Te jàmm sunu biir lu nu waar la. Bu lépp di tolloo ci lay gën a nice. Nay tolloo, nay tolloo. Bu lépp di tolloo ci lay gën a nice. Nay tolloo, nay tolloo, waaw. Bu lépp di tolloo ci lay gën a nice. HLM 1 ba 6, mairie ak police, ay sey déggoo, zéro violence la fii. Nay tolloo tax muy nice. Bu lépp di tolloo ci lay gën a nice. Yow ak bakkan sangu julli nice. Génn wuti dajeek nit yu nice. Dang dang bëgg mu nice. Amuñu choix, il faut mu nice. Nee nañ yéene néeg la, borooma cay xandoor. Na sa yéene doon lu nice. Ñafe ko ba lépp nice, ngay soog a mën yandoor. Coono du reer bés dina nice. Nay tolloo, nay tolloo.
Heures passé 14 minutes, ñu sargal bu baax la banlieue de Dakar, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Caaroy Géej, waaye di nuyu waa Cité Gadaye, Cité Aliou Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di delloo njukkal. Gis ngeen ki nga xamante ne moom la ñu dalal léegi nii ci plateau bi, muy Gaby Afia. Gaby Afia nag mu ngi woy xol yi nice. Xol yi nice nag, man ñenn doy ñu ma ci lu dul waa Groupe Futurs Médias, ku mel ni Mado Diaw mi nga xamante ne bi may dalal, macha Allah, àddina yëpp ñu ngi koy waxtaanee boobu ba tey. Ni ma Samira dal ñu ngi koy waxtaanee, ni ma Betty Tilala Fall dalalee ñu ngi koy waxtaanee, rawati ci dolli Soxna Awa Gueye la Sénégambienne. Donc loolu Sénégal yëpp a ngi koy waxtaanee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax ci ni ngeen ma tertuwee. Ci noonu ngeen ma tertuwee nag laay tertuwee Gaby Afia. Bonjour. Comment allez-vous?
Ça va, alhamdulilah.
Ça se passe bien?
Alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi Afia wee de, macha Allah. Naka yitte yi?
Waaw, ñu ngi sant rek, gërëm.
Alhamdulilah. Xol yi nice nga wax.
Waaw, xol yi nice, xol yi nice, jikko yi nice. Ndax bu jikko yi nice, xol yi nice rek, lépp dina mën a nice. Looloo waral ñu indi xol yi nice.
Source d'inspiration, vous vous êtes inspiré sur quoi? Ci lan nga sukkandiku pour ne man daal morceau bi may génnee, tur bi dama koy def xol yi nice?
Waaw, parce que Nicolas, mun naa ne jamono jii nii tey, li ñu gën a soxla mooy jikko yu nice ak xol yu nice. Parce que jamono ji tey mun naa ne bon, du ma ne yàqu na sax.
Ay Gaby, damaa bëgg gars yi dégg la de.
Non, du ma ne Jamono ji.
Gaby, kiiwal ma micro bi bu baax. Damaa bëgg àddina xam ne yegg si nga fi.
Waaw, ma ne jamono ji.
Waaw.
Du ma ne yàqu na sax, mais maanaam war nañ mën a gën a defaraat jikko yi, gën a defaraat xol yi. Waaw, mu looloo waral tey suñu deuxième single ñu génnee xol yi nice, pour wane ne jikko yi dafa war di nice, xol yi war di nice, di wane ne li fi newoon démb mu ngi fi ba léegi. Xarit yi ñu doon wax mu ngi am ba léegi. Xam nga, looloo waral daal way ci xol yu nice, way ci waa HLM aussi.
Way ci waa HLM, Samira.
Clip bi HLM nga ko defee wala?
HLM laa ko tourné, waaw.
Rafet na torop. Kan moo defar clip bi ak ku bëgg seetaan vidéo bi fan lay dem?
Clip bi Bibo moo ko defar. Bibo moo defar clip bi, moo ko réalisé. Ku ko bëgg seetaan, boo duggee YouTube, boo defee Gaby Afia dina génn, incha Allah.
D'accord.
Dégg nañu léegi nga naan yaa bi mooy deuxième single bi bu ma juumulee. Est-ce que mun nañ nekk day waajal li nga xamante ne moom moo di album wala lan mooy projet yi exactement?
Effet annonce quoi, effet annonce album.
Effectivement.
Waaw, mun naa ne Gaby Afia mu ngi dugg ci en 2020. Sama premier single maa ngi ko génnee, tuddee ko Mbaar mi. Mbaar mi, waaw, mooy bande originale u Série Choix. Série Choix bu ñoom Sanex, man maa def bande originale.
D'accord.
Waaw, mooy sama premier single. Ma liggéey ci ak waa Soleil Levant. Yàlla defal ñu si ndam, mu génn, Sénégalais yi bëgg ko.
Macha Allah.
Léegi suñu deuxième single, comme man HLM laa dëkk te amul lu dul waa HLM, ma ne naa ci woy waa HLM.
4, 3, 2, 1 wala 5 wala 6?
HLM 1.
1.
HLM 1.
D'accord.
Maa ngi profité di nuyu waale suñu papa Tafa Ndiaye Rose, doomam Modou Lamine sama frère.
Macha Allah.
Di nuyu waa HLM ñëpp, di leen sant bu baax. Di nuyu ancien bi Pape Seck.
Waaw.
Ndax sama papa la, sama lépp la.
Ah, sekkeen bi dañ ko yëkkati foofu. Man foog xaw ma ne dañ ko yëkkati sekkeen bi. Sekkeen bi dama ko doon tooñ nag léeg-léeg. Ah, béti fa béti tilaa la am na lu mu bëgg a waxtaanee ak doomu HLM.
Waaw, ni comme ni nga ko waxee, man moom ci fans yi laa bokk. Kon nag ñun fans yi fi mu toll nii, yow après tabaski bi lan nga ñuy waajal?
Incha Allah ñu ngi waajal lu rëy ak Kourou Mandiou Mori, ndax Kourou mooy sama directeur artistique. Waaw, Kourou mun naa ne gars yi xam nañ ko ci milieu bu baax, ndax mu ngi liggéey ak artistes yu bari. Ñu ngi waajal benn single boo xam ne fans yi lañ koy may. Mais bu loolu jàllee aussi, ñu ngi ci ay projet album di ci liggéey Kourou, ku ci mel ni Kourou Mandiou Mori, ku ci mel ni Bibo, xam nga, ak sama staff, waaw, ak fans ak groupe beeg ñëpp daal, waaw.
D'accord. Donc tey nii li ñu mën a ràññee ci wàllu musique ne moom ngay def, buñ la doon définir ne tey dañ lay cataloguer ci musique, ñu ne rap lay def, mbalax lay def, dancehall lay def, raga lay def, lan la Gaby Afia def?
Afia afro mbalax lay def.
Afro mbalax.
Afro mbalax lay def.
Afro mbalax.
Waaw, non, defuma taasu.
Ah Gabi Afia du dugal taasu bu saf.
Non, defuma taasu. Xam nga tey, bon, man mun naa ne loolu laa feel quoi. Afro mbalax laa feel, mais afro mbalax bi may def maanaam day am trap, parce que sama day am R&B, day am trap, day am traditionnel.
Ndeysaan.
Parce que boo xoolee mbaar mi, sama premier single, premier couplet bi maa ngi ko def R&B. Mooy fi ma naan sëyu maak yow, sëyu maak kenn, loolu R&B la. Refrain bi fi ma naan yónnee ñu daagul ma jàkka ja signé monogamie, loolu traditionnel la.
Wa yow Gabi, yow monogamie nga signé?
Monogamie laa signé kay.
Barki Yàlla.
Monogamie rek laay signé.
Macha Allah.
Non, amaguma soxna nag, mais monogamie laay signé.
Ah waay, waxoo fi dara waay, waxoo fi tous.
Non, man Non, damay projeté.
Ay waay. Bàyyi ñu waay, waay, bàyyi ñu waay.
Non.
Nee na signé amagul soxna.
Waaw.
Mais monogamie la signé.
Laay signé.
Ma jaaxal.
Maanaam ñi mu nekkal nii sax monogamie la.
Monogamie la, waaw. Monogamie.
Waaw, monogamie mën nga ko anticiper avant ngay takk soxna.
Xam nga.
Mais man moom polygamie.
Deuxième couplet bi.
Oui.
Ma indi trap.
Trap, d'accord.
Comme rappeur yi.
D'accord.
Jikko ji ci yow tax ma def la yaay, yaa ma wan ne mat nga ci doon sama yaay doom. Loolu trap la quoi.
Ok.
Loolu trap la.
Moo tax man si samay single, samay son, damay def R&B. Traditionnel.
Un cocktail de musique quoi, un cocktail de sonorité.
Maanaam un cocktail De sonorité.
D'accord.
Doo laal Drill doo ko laal.
Maanaam base bi. Non, duma laal drill. Drill moom bàyyi naa ko ak rappeur yi.
Très bien, d'accord.
Afro mbalax daal mooy base bi quoi.
Jaajëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mu nekkoon Gabi Afia, xol yi nice, di bëggee waa HLM 1 ba HLM 6, di nuyu waa Baye Gaynde, di nuyu Fata Fata yi, la famille Ndiaye. Ko nag mooy ndeysaan mama Maye Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, waaye tamit di nuyu Jules Bonbon le grand. Gabi Afia, ana lan ngay tàggoo, le message à l'endroit de vos fans, vos amis ak tamit wàccaay ni?
Bon, maa ngi nuyu fans yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina yëpp, di nuyu suñu waa kër, sama kër sëriñ, sëñ Baara Afia, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa kër sëñ Afia gi yëpp, di nuyu waa HLM, waa Médina, waa Diamaguène, Babacar Diamaguène, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp.
Sama xol la bëgg a laal, sama xol la bëgg a laal.
Ah, tos Diamaguène nga Waaw, Diamaguène nag dama fa bëri ay soppe.
From Diamaguène la.
Waaw, dama fa bëri soppe lool. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaye ñu baax bëgg nañ la.
Waaw, fi mu toll nii rek ñoom ñëpp a ngi toog di suivre émission bi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax.
Su laalee jàmm nga damay jooy.
Bul jooy waay.
Non.
Di nuyu Laay Seck.
D'accord.
Borom moteuru golf yi.
Très bien.
Ndax tey ñun ñi ñuy jàppale am nañ, ñoom rek la ñu mën a kii daal.
Tout à fait.
Profité sant leen, xam nga.
Absolument.
Waaw, di sant Pape Seck, madame Mayga, Barxam Diop, di nuyu sama yaay, suñu famille ñëpp.
Jaajëf. Macha Allah.
Waaw, bàyyiwuma kenn, ku lim juum, di nuyu fans club bi yëpp. Waaw, di leen nuyu yéen ñi tamit, di kontaan ci émission bi bu baax a baax.
Très bien, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. En tout cas sañseeti nga, li nga sol rafet na lool, macha Allah, xol yi nice, mu nekk initiative bu am solo. Ñu ngi lay wax bon continuation. Télé Futurs Médias ba tey mu ngi lay ubbil ay buntu pour lépp loo xamante ne rek def nga ko, nga bëgg mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar, du dëgg? Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaye man dama am loo xamante ne bëgg naa ñu waxtaanee ko tuuti rek.